Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Baby, you give me ice and fire.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla di suñu ngëneel, na leen ko def ñun looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah.
Dërëm.
Waaw.
Woote bi lenn lekk rek kese la.
Mhm.
Ñu ngi ci weeru koor.
Mhm.
Te koñ bi gis naa ne kenn amagul xalaatu organiser fi conférence wala ay jàng yu mag.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dama bëggoon nag ñu woote jàng yu mag yoo xamante ni dañuy woo ñi nga xamante ne ay tàggatu yonente bi.
Mhm.
Duñ ci seet tijaan, duñ ci seet xaadir, duñ ci seet laayeen.
Mhm.
Képp koo xamante ni daal da nga tagg yonente bi mooy sa liggéey.
Mhm.
Ma invité leen ci bayal bi ñu def fi jàng yi mag.
Mhm. Merci. Moustapha.
Waaw.
Sa xalaat rafet na. Lii nga wax nii, wane nga ne ni diine ji benn la. Su la neexoon nga organiser ko ne tarixa seex rek laay woo, wala nga ne tarixay murid rek laa woo.
Wax dëgg Yàlla. Duma ca fekk, duma ca fekk.
Waaye lii nga def nii, maanaam wane nga ne ni diine ji benn la.
Ah waa quartier bi,
Képp kuy tàggkatu Seydina Muhammad ñëwal.
quartier bi ñëpp fi dëkk.
Waaw.
Quartier bi ñëpp fi dëkk.
Léegi nag Moustapha, pour loolu neex dëgg, dañuy partager affaire bi.
Waaw.
Dugal ci sunuy nit. Nu jàpp ku ci nekk ñu sas la dara.
Waaw.
Loolooy tax affaire bi neex.
Waaw kay, léegi nag dama bëggoon sunu mbokk église itam ñu woo leen ci yëf yi.
Waaw. Dëgg noonu la.
Boole leen ci rek bu àdduna benn la.
Sénégal benn bopp la.
Léegi nag dama bëggoon ñu xool bis bu rafet boo xamante ne bi buñ ko ca defee ñëpp dinañ am jot.
Samedi baax
Asalaamu aleykum.
na. Affaire bâche yi
Waaw.
nan ko jox Tafa Kebe borom Torino.
Waaw.
Mu yel mu waaw.
Mu resal ñu ko. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Bu dee wàllu ripa lekk, Mouhamed ñaama ci doy.
Lekk. Waaw. Aha.
Yée kooku ripa rek lay lijjanti.
Jeex na.
Moom buñ ko sasee ripa bi, macha allah, liñ bëgg dinañ ko ci am, dinañu rayal ay moom ay naat lay rey moom.
Aha.
Ah yée le commandant waaw.
Ah, loolu dina neex de. Léegi ku nekk da ngay seet ñoo xamante ni boo leen tuddee bis bi, bu ñu ca teewee yëf yi dina am doole. Waaw.
Mansour Ndaw.
Mansour nee na. Waaw. Jël, bindal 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 ci portable bi rek.
Mansour Ndaw moom doomi ah moom doomi as Ndaw ndëkk
Ndax carte invitation yeeg carte d'honneur yeeg yooyu. Mansour Ndaw, waaw. Bindal yaa Seydi soo paree.
Yaa Seydi Amérique.
Yaa Seydi waa Amérique. Alima Golda.
Ami Alima Kolda waa Alima, waa Alima, wax nga dëgg.
Alima nga naan ami. Waaw.
Ahmed Ndiaye.
Waaw.
Séeri Soxna Jaara.
Waaw.
Doomi Baay Ndiaye.
Te ñu la njëkkante invité Waly sax.
Baa du fa ñëw ji foog na lii la ji rek.
Ay jàng la, dañ ko yëgal mu yëg ko xam ne ay jàng la.
Ah Waly da nga koy invité pour moom moo ngi ci concert ñëw rek.
Waaw. Ban dafa dof, dafa dof.
Ah
Man ñeme naa ko invité samay jàng mu ñëw di fa def leneen.
kon baax na noonu invité Waly.
Ah waay déedéet waay, bindal jeex sare.
Jee waa jee cey sama xarit ba.
Bindal waaw. Waaw.
Jee as sere.
Bindal man am naa ay góor di defe naa.
Ah xalaatal.
Góor ñi dañuy ñëw, dañuy yéex a ñëw. Bindal jigéen ñi, jigéen ñi ñoo gën a mën a joxe.
Waaw wax nga dëgg.
Jigéen ñi ñoo gën a mën a joxe. Góor ñi yenn saa da ngay ñëw ñu lay jox ay 10 000 ak ay 15 000 ci ab jàng.
Waaw lool la de, lool la de.
Rafetul. Jeex na. Léegi nanu jublu ci rajo yeeg télé yi ñu seet ñan nañuy invité. Bu ko defee ñu daal di fësal yëf yi.
Dëgg la.
Nanu jël Fekh TV def leen en direct. Ñu def émission spéciale conférence de presse.
Waaw moom nag na ko direct, na ko direct, na ko féex direct.
Waaw. Waaw.
Dégg nga yeneen sit yi nañ leen di may cof rek cof.
Waaw. Wala leen wutal carte rek ku ne am une minute 5 minutes après li ci des ñu jox ko Fekh TV Waaw, intégration lay doon.
Waaw kenn du ko direct nag ku dul féex. Ah na leer de. Ah waaw.
Waaw, léegi samedi incha allah jàpp nañ ko. Bu ko defee léegi jigéen ñi man dinaa leen woo ñu toog ma wax leen naka laa ko bëgg.
Jeex na.
Mbiri hôtesse yeeg mbiri yenn mbir yi nga xam jigéen ñee koy res ñu jox leen ñu res ko.
Waaw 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 waaw
Waaw, bu ko defee ñu calendrier boo xamante ne jànkat bu ne dina xam ni 10 minutes lan la may ndax ci weeru koor lan ne.
waaw waaw loolu baax na.
Waaw, jànkat bu ne 10 minutes nga wax li nga wax ci yonente bi, wax ci ku la neex 10 minutes.
Suñ paree saam tëj mbir mi.
Jeex ma ngoog, jeex na, nan dem.
Waaw Pape Malick mooy tijji saam tëj.
Waaw, nan dem, jeex na bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Jeex na. Waaw kon baax yow ñu nu daje après.
Waaw, nan daje rek.
Waaw.
Sama yaa ngi njaxaan nii.
Déet, man kay sa xel yee ma jaaxal man li ngay daw. Simbu daa am ci koñ bi xanaa?
Simbu amu fi de.
Looy daw?
Booy yaa ngi ci koñ bi fees dell, yaakaar ni caravane day am tey.
Xale yi.
Waaw.
Xam nga àdduna lépp ay misaal la.
Waaw. Waaw waaw.
Ndax lépp loo dugg ci àdduna rek, xale ya daw ut si la, xamal ne ndama ngi ci.
Waaw. Ndam la de.
Te bis bu Yàlla sàkk maa ngi leen di dégg ni ñu nekkee ci bunt kër gi.
Zibile bu metti lañ toppi, xool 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 ay tëgg booy, man damaa mujj aw ma fu ma jaar.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Xam naa jàpp nañ ne tey caravane daa am.
Dañoo jàpp ni caravane day amaat tey.
Ndeysaan ndeysaan, te dégg naa nag ni xale yi di mobiliser woo fii.
Waaw.
Boo demee ba Maroc, Màkka, xale yaa nga mobiliser wu di xaar sama ndam.
Waaw. Fële bu ay makk ak ñooy.
Waaw, ma nekkatuma national rek, international laa. Da ngaa fàtte loolu.
Waaw waaw, parce que waaw waaw, parce que li nga wax
Ah yow tamit rek leel nag. Man kay sa xel yi nga di nga duggee nii.
Mo maa yay daw.
Xanaa xaj ba dalaa daa xaju kii ba.
Déet.
Góor a faal ba.
Te xaj bi dàqu ma de.
Ah.
Te xam ku ma dàq. Dërëm ak tafa. Man daa maa dem di xool kaaw.
Waaw.
Bu ma ñëwee ndax kaaw la faa ma xool kaaw.
Waaw.
Dugg daal wax salaamaaleykum, ndax xam seen kër gi daa ruqe.
Waaw.
Ma wax salaamaaleykum. Kenn faale ma xam ma ne asalaamaaleykum. Kenn faale ma ko. Ma ne kuku, kenn faale ma. Ma yoot rek gis leen ñii na ñi ñuy waxtaan.
Waaw.
Li bi ñuy waxtaan xam nga suñu ma cokki cokki naag ñu déglu leen. Ndaxte kuy autorité ci réew mi, ñu ngi lay tudd ne day def conférence bu mag a mag a mag, loo xamante ni maanaam yow pour minimiser la.
Waaw.
Nga xam te ni bu ñu defee conférence bi, képp kuy autorité dañ lay woo ne xale ba pare ñu lépp moo tax réew mi ñi mbubboo diine bari na.
Man. Waaw. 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 Bari na.
Naan conférence te conférence bi yëpp politique la.
Te ñoom lan lañ xam bay conférence?
Loolu lañ wax de.
Kañ lañ jàpp seen conférence?
Ñoom daal ma xool kañ lañ wax sax, wax nañ daal ba ni kii saam mooy kii pas mal mooy ubbi, saam mooy tëj.
Waaw.
Man toog naa déglu leen bañ jeexal tàkk.
Ban bis lañ ko jàpp laa wax?
Ma xool ñoom kii lañ wax, ñoom kii lañ ko bëgg a def samedi.
Samedi.
Waaw.
Dee nan.
Ah.
Man jeudi laay organiser.
Papa tey.
Bu ma organiser jeudi, woo képp kuy autorité.
Waaw.
Yoo xam ne Pape Malick su ma ko nee kare ne ko Sémou Ndaanaan maa ko fa bàyyi.
Papa te Papa Malick xam nga yow sa xarit la.
Macha Allah.
Sa xarit la de.
Ñaata yoon nga dégg mbay doon di jàng di ma tudd?
Maa ko dégg, may toog ñu dégg mu naan Semu sama xarit, xam nga ni waxee nan tabarkallaahu Semu moom man ko waa sama xarit la.
Duudu kenn mbay, ñaata yoon nga dégg bu yëkkatee alaa yow ma xoo tudd ma? Kon Pape Malick bu ma ko soxlaa dina yàgg.
Déedéet. Ay bu ñëwee fii ba affaire yi démarré.
Ah, saa mbuub boole mbay, tout le monde da jàngkat ci réew mi.
Waaw.
Sama loxo bii laa leen téye.
Te nag kaam xamal la ñaar, damaa bëgg bis bi nekk meeting bu mag, maanaam lu tax képp koo xamante ne autorité, mais ñi ma fa dégg ñi ma xam ñëpp ay autorité ñoom tudd nañu.
Xamuñu leen, dañuy làmbatu nii rek.
Jiitul ci ñoom dem wax ak ñoom.
Si kàttanu Yàlla bu ma ko fëggee jeudi, xam nga nit ñi dañuy sonn.
Waaw waaw
Jeudi, vendredi, samedi, koo woowaat xam nga lu mu lay wax, man damaa sonn.
waaw.
Tey dama leen di woo ñoom ba ñëw, invité leen, dugal leen ci biir tànt bi ñu gis lu mus a gis.
Man boobaa may dem man information pour wax leen bis bi, man mi lay sol sama dàll ni leen bis bi nii la ak nii la, nii lañ koy demee. Pare buñ leen ko dee def sama yóbbu lettre ay Semu.
Xam nga kañ lañ may xam dëgg?
Waaw.
Jeudi. Gis nga man kàcce bii, barke yonent bi, sama caleçon bi ci biir bañu ma koo joxe ndax jël kàcce bi.
Semu nag waaw waaw.
Xanaa kon maa pare.
Yow daal li ma la waxoon laa lay waxaat, maanaam way wa ma wayaloon garmi ba laa lay wayal.
Bilaay aja,
Na la Semu yaay ndaanaan, Semu yaay ndaanaan, Semu yaay ndaanaan, Semu garmi be faw ma di la joobe.
bu ñu ndogoo fàttali ma ko, ndax léeg-léeg nag damay xaw a occupé te damay fàtte.
Waaw waaw waaw.
Am nga fi 3000,
Doo ko def 3500 de tàndarma bu 500 laa bëgg a jënd denc ko, xam nga ko affaire yaa ngi ñëw de.
jël 3000 rek. Kon naa la ci tegal 100 bi,
Waaw.
Semu yaay ndaanaan.
naa la ci tegal 100. Jugal sangu nag, laal ndox bala ñoo ndogu.
Déedéet, tey àllarba kari la,
Àllarba kere,
kari la sànq laa wax dégg kari.
Ah tey bii sax dañ ko ci àllarbay kare. Xanaa xamoo Sénégal bu ñu leen seetaanee bis yëpp bisub kare lañ koy def.
Ngay xam waaw. Yow soo ma dee yaata kari sax am na yaata kari.
Ay tey laa leen di jogati bañ xam ne Kumba Gawlo li way am na jogati.
Jagati jagati ay jagati tungal bu diga jagati.
Jeudi ma jogati leen bañ xam ne
Xaaral ma xool kii nu muy saafee bulet tey bulet la toog.
wuyu ma ne ko nag tey bu mënoon a def akara moo nekk sama xel mi de.
Ah bulet ay yàqu bulet laa gis fi.
Ñu naan semulu mu nam akara, semulu mu nam akara, chef de quartier akara. Jeudi laa nar a kat seen xoon béy leen i puub kay.
Aleykum, aleykum, yeah. Oh, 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 oh. Koru gaan gi.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.